Aca mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Mbégte la ñu am di jano ngeen saay bu jot. Tey nag ñu ngi file ci arène nationale. Xam ngeen ne nag moom Jean Baptiste Tine, gannaaw rek communiqué ba nga xam ne ni daal dinay génn, daal di rek taxawandi ci ñi nga xam ne moo di police bi nag dootuñu assuré ci li nga xam ne ni moo di sécurité lamb yi. Ci noonu nag daanaka muy junju ne lamb yi daan nañ koy aj rek fan yile. Ci noonu nag ñi nga xam ne ñoo di les amateurs de lutte daal di amal tey ab réunion soxal nag mbir mi, ndaxte it nee nañ mot d'ordre bi lim leen mën a yàqal mën na bari gannaaw yenn ci ay gala yi nga xam ne am na ci semaine bi le. Su ko defee dañuy daal di dugg ci biir waxtaan ak ñoom, daal di recueillir li nga xam ne ni moo di seen impression ci mot d'ordre bi nga xam ne nii daal dinañ koy yéen.
Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu ñëpp ñuy seetaan à travers différents sites yi nga xamante ne bi ñoo fi nekk tey pour ñëw tey ci ndaje mi nga xamante ni CNG daf ko sababoon digganteem ak ñi nga xamante ne bii ñooy promoteur de lutte yi. Te kenn umpale wut ne boo ne làmb, promoteur ngay njëkk a wax, ndax ñoom ñooy bailleurs yi. Ñuy fàttali rek ne waxtaan wi tey, ñuy fàttali ne waxtaan wi moo jiitu décret arrêté bi nga xam ne moom la ministère de l'intérieur génne. Waaw, boo gisee nag ñu woote waxtaan bi, boo gisee ñu woote waxtaan bi, dafa am ay suggestion yoo xamante ne police daf ko defoon, woo CNG bi, xamal leen ne leen dañu bëggoon li nga xamante ne bii mooy billet yu ëpp yi nga xam ne day am ci làmb, nit ñi di génn ci biti, ñu bëri dagg billet duñ mën a dugg, ak nan lañ mën a def ba làmb di teel a tas ngir dégâts yi gën a wàññeeku. Ngeen jox ñu ci ay xalaat, bu ko defee ñu mën a ñoŋal loolu, làmb ji mën a continuer, ñëpp di ko seetaan, ndax kenn ku ci nekk gis na làmb li muy drainer ci réew mi. Bi loolu amee nag, ñu convoqué promoteurs yi, communiqué bi dolli ko ci, ndax communiqué bi avant muy ñëw fekk na ñu convoqué woon promoteurs yi ngir ñu ñëw ñu waxtaan ak ñoom. Communiqué bi tamit bi mu egsee dafa firndeel rek li police doon laaj, li police doon laaj CNG bi. Gannaaw bi ñu ko laajee nag ba pare, CNG woo promoteurs yi, waxtaan ak ñoom. Ñoom it ñu nekk ay nit ñu flexible, d'accord ci ne ñoom ay bailleur lañ naam, waaye nag ñoom kaaraange réew mi leen gën a ñor, ndax avant nekk promoteur, citoyen sénégalais nga d'abord. Ci kaw loolu ñu waxtaan, décision yi ñu fi jëlee te mu engagé bépp promoteur boo xamante ne ñëwoon nga tey ci ndaje mi ñu nekk nii sama ginnaaw, mooy léegi amul benn combat de lutte boo xamante ne bii dañ koy siffler fii ci arène bi. Te combat préliminaire bi 16h30 gën gaa te naaj moom lañ koy siffler.
16h30.
Mooy combat préliminaire Bu ñu ñëwee ci grand combat yi, amul benn combat de lutte boo xamante ne bii gën gaa yàgg 19 heures dañ koy siffler.
bi. Premier combat.
Gën gaa yàgg lañ wax. Su fekkee neuvième combat bi pare na ci 18 heures, balaa 18 heures et quart ñu siffler grand combat bi, nit ñi seetaan si, nit ñi ñibbi, kenn bañ a am benn problème. Beneen bi ci des mooy kenn ku nekk xam na ne stade bi, bi mu nekkee ay sièges, 22 000 places la woon. Léegi CNG dafay am droit de regard ci billets yi nga xamante ne bii moom la promoteur yi di def. Léegi amatul benn promoteur boo xam ne CNG daf lay bàyyi nga produire lu ëpp 22 000 billets ñëw ci stade bi, nit ñi jënd seen billet duñ mën a dugg wala muy indi yeneen problème ci biti. Dañuy am droit de regard avant manifestation bi ak pendant manifestation bi. Bu ñu demee ba gis ne liñ la autorisé woon egsi nga ci, ñu alerter police bi nga xamante ne bii moo fi nekk. Bu dee gis la kenn dootu jaay, bu dee stade bi la kenn dootu ci dugg. Lii mooy ñetti points yi nga xamante ne bii tënk nañ ko ngir yombalal police liggéeyam. Muy làmb yi di teel a commencé, làmb yi di teel a tas, nit ñi teel a ñibbi, promoteurs yi di sàkk di wàccoo ak 22 000 billets yi nga xam ne moom la stade bi wax ne moom la mën a def ngir làmb mën a continuer, ngir làmb mën a ñoŋ. Lii nag day kàddu yoo xamante ne bi CNG moo ko tënk, ànd ceeg promoteurs yi nga xam ne ñoo ñëwoon fekk ci waxtaan wi, te ñu waxtaan ci ba jubóo pour l'intérêt de la lutte.
Kon d'accord am na ci li CNG proposé promoteurs yi.
Waaw, ñëpp d'accord nañ ci, te ñoom ñëpp ñu ngi nii suñu ginnaaw, ndax damay fàttali ne promoteurs yi, avant ñuy doon ay promoteurs, ay citoyens sénégalais lañ. Amul kenn kuy nekk ci réew mi koo xamante ne bii jàmm ak jàmmi réew mi gënut a ñor promoteurs yi, parce que l'épanouissement et le problème de la jeunesse a toujours occupé une place primordiale dans le programme des promoteurs. C'est sur cette lancée que ñoom ils sont devenus des promoteurs pour produire et promouvoir la jeunesse sénégalaise en passant par la lutte, muy domaine bi nga xam ne ñoom Yàlla da leen cee natt ñu nekk ci di ci yëngu. Kon nag kuy def loo xamante ne bii da ngay contribuer ci développement bi, doo lor kenn. Kon bu police waxee ne lii lañ bëgg ñu def ko ngir loolu ñoŋ, d'accord nañ ci à 3000 % ngir làmb teel a commencé, teel a tas, bii di règlement, muy jàmmi Sénégal.
À part loolu, ba mu jeexee dañuy gis benn circulaire bu génn démb, ñu ne dañuy arrêté làmb ba jusqu'à nouvel ordre. Loolu CNG naka la ko gisee?
Non, waxuñ dañuy arrêté làmb, dañ ne police dafa def communiqué ne dootul yóbbu policier ci làmb yi jusqu'à nouvel ordre.
Jusqu'à nouvel ordre.
Ndax ñoom am na luñ ñu laaj. Dañuy xaar ñun ñu tontu leen ci.
Ñun nag waxtaan nañ ci ak promoteur, d'accord nañ, dañ leen ciy tontu. Di rafet njort yi ne incha Allahu rabbi mbir mi mën naa jugaat, ñu continuer suñu activité incha Allah. Beneen bi ci des ci face à face yi. Amatul benn face à face bu ñuy autoriser benn mbër ngay indeeti benn accompagnant di ko indi foofu, di ko dugal ci biir ba muy indi benn coow. Loolu waxtaan nañ ci ak promoteur yi. Ba promoteur yi lépp lu leen ne CNG ne lii lañ bëgg, ñoom ñu ne waaw ngir làmb jëm kanam. Loolu contrôlé nañ ko. Li tax ñu koy contrôlé mooy promoteur bi mooy def te promoteur bi lañ waxtaanal. Promoteur bi d'accord nañ ne ñoom ci seen biir kenn dootul jëlati bracelet di ko joxe ci ñu jiitu li CNG maye, kon encombrement dootul am. Kon point boobu waxtaan nañ ci ba rek dootul am benn bracelet incha Allahu rabbi.
Léegi beneen bi mooy que tey ku ne xam ne Ama Dia dafa waroon tëgg làmb suba ci kàttanu Yàlla, Bamba Milano waroon tëgg dimanche ak Alburax ak Gaston Production. Lamb yooyu naka lay mujjee ak lan moo ci solution après?
Waaw, non, lamb yooyu ni muy mujjee nag, wax dëgg Yàlla, xam nga CNG c'est un démembrement de l'État. Te amul ci règlement yi. Lamb mënul am sans sécurité. Bu fekkee nag police dafa def communiqué ne mënul yónnee sécurité léegi ci lamb yi, dañuy tënku ñoom ci liñ wax. Ñaan Yàlla nag ak suggestion yi ñu leen jox, bu ñu leen yóbbulee lettre bi ñu levé waat ko. Mais loolu ñu wax feek dindeeguñ ko, lamb mënagul am parce que kenn mënul tëgg lamb sans sécurité. Waaw. Boo déggee waxtaan wi, loolu moo sabab waxtaan wi tey. Ñu woo promoteur yëpp, liñ gis ñoom, ñun loolu la ñu gis, liñ jot ñoom loolu lañ jot. Ñu waxtaan ceeg ñoom, xamal leen ne lii fi nekk. Léegi nañ proposer lii, yónnee ko suñu ay kilifa. Buñ ko d'accord, làmb mën a continuer waat. Mais pour l'instant kay waxi làmb moom mënaguñ ko wax. Li ñuy ñaan kay mooy ñun liñ leen di proposer mu doon loo xam ne lu leen satisfaire la, bañ lever waat mot d'ordre bi, ñu commencé continuer waat suñu ay activité.
Est-ce que am nañu yaakaar ni fii ak dimanche solution mën a trouver, comme que da ngeen di yóbbu lettre?
Waaw, am nañ yaakaar bu baax a baax ne bu fekkee lii nga xamante ni moom lañ wax yóbbul nañ leen ko, di ñaan Yàlla tey fii ak dimanche la fi affaire bi mën a régler ba làmb am incha Allah rabbi. Loolu am nañ ci yaakaar, mais yaakaar rek lañ ci am nag, waaw.
Avant kii bi nu ñu koy waxeeti, déclaration ministère bi bu muy génn boobu, fekk na ministre CNG bi yónnee promoteur yëpp message comme quoi ni que dañu war a ndaje aujourd'hui à 11 heures. Donc c'était pour ñu waxtaanee lii avant ministère bi di génne kayit. Tey nag ñëw nañ, dajale nañ promoteurs yi, dajale nañ CNG bi, membres yi, juste pour trouver des solutions pour lamb mën a continuer. Lu ñu waxtaanee fii, suñ ko appliqué, incha Allahu rabbi, je pense que dinañ mën a continuer suñuy activité sans aucun problème. Waxtaanee nañ les points marquants mooy bon, xam nga jël nañ ne lamb dafa war a commencer à partir de 16h30. Je pense que loolu dañ koy respecter dorénavant. Et suñ ko respecter dorénavant, normalement au plus tard 19 heures war nañu mën a siffler le grand combat. Suñ ko siffler, normalement balaa timis, normalement ñëpp dinañ war a mën a quitter ba jullee timis seen kër, même voir le jël bu mujj bi ñu mën ko seetaanee ci journal télévisé comme il fut un temps. Il fut un temps quand même, làmb da nga daan seetaan ñibbi sa kër, journal télévisé bu 20 heures ñu commentaire ko, seetaan jël bu mujj bi. Donc foofu la ñu war a delluwaat rek, te incha Allah ak décision yi ñuy jël tey, je pense que dinañ ci jàll. Loolu laay ñaan, parce que tamit c'est dur nga def sa alal ci ay journée, investir ci dara, bëgg xam nga rek jàppale au moins la jeunesse de notre pays, ba pare ñu ñëw ba dimanche ñu ne la làmb du am. On a dû parler, donc waxtaan nañ bu baax. Comme ni ma ko waxee rek, suñu tënkee ñu être ferme ci décision yu ñu jël tey, ministère bi su ko xoolee ba ne ok, comme d'accord ngeen ci lii, dinañ continuer, su boobaa xëy na dinañ lever mot d'ordre. On est en train de payer ce qui s'est passé, mais il y a pas de souci. Nous tous, on est des promoteurs. On a vu les failles, on va corriger, on va limiter les billets comme il se doit, on va faire tout notre possible pour wàññi loo xamante ni lu bëri daf fi doon am. Donc décision yooyu suñ ko respecté rek, incha Allah, defe naa ni làmb daan amee dinañ ko continuer di amee noonu. Ñaanuñu Yàlla kenn ñu agressé la wala ñu kii la. Man yàgg naa wax, sama première satisfaction mooy nit ki ñëw ci jàmm, seetaan ci jàmm, ñibbi ci jàmm. Loolu la ñu yéene ñëpp, te incha Allah dorénavant moom ñaan nañ loolu muy am ci làmb yi.
Xanaa ko spectacle amatul léegi.
Spectacle, c'est-à-dire?
Maanaam ay feux d'artifice yeeg yéen yooyu nga xam ne day tax làmb ji gën a guddi.
Bon, spectacle war na mën a am parce que bon, 19 heures, spectacle en général mi ngi am, feu d'artifice yi mi ngi am en général le dernier combat. Le dernier combat lëndëm na. Donc à 19 heures suñu taalee suñu feu d'artifice, normalement le spectacle sera toujours là.
Dañ daan gis Gaston Production bu musaana tëgg ay journée yu mag, da daan wàññi combat yi, def ko cinq combats.
Mais léegi dañoo gis am na promoteur yoo xam bu ñuy tëgg dañuy jël ay 10 grands combats def ko ci benn takkusaan.
Père Gaston waaye yàlla na ko Yàlla yërëm. Donc tout ça, c'est visionnaire la woon. Xëy na lii rek la doon xool. Mu daan limiter ses combats à cinq, six, maximum sept. Ci loolu lañ nekk. Bon, là su Gaston Production defee 10 combats nii, c'est parce que daf ci dugal claf. Mais en dehors du claf, on se limite à sept combats, six combats. Ñun loolu mooy suñu politique. Par exemple, le 4 avril, incha Allah, làmb ji su amee, claf du am. Donc les combats seront limités à six ou sept combats, incha Allah.
Mais combat yi mag yi ñuy boole tam ci benn bés, est-ce que bokk ci li nga xamante ne day?
Waaw, loolu aussi war nañ ko xoolaat, waxtaanee nañ ko. Xam naa ni dorénavant, bon, on va essayer de voir comment limiter ça, parce que vraiment deux grands combats rek biir arène nationale feesal na ko dell. Maintenant, on va essayer de voir, hein, avec ñun en promoteur, ah, ñëpp laay waxal. Décision bu ñu jël mooy jéem a réglementer loolu avec le soutien du CNG, inchallah, pour quand même éviter certains problèmes. On a proposé que grand combat yi su amee rek ñu limiter ko à sept combats. Maintenant, reste à voir le promoteur s'il va accepter ou pas. Mais même su ko accepté wul sax, même décision bu ñu jël à démarrer les combats à 16h30, dans les normes, même su amee 10 combats war na mën a jeex à 19h. Voilà, léegi lutteurs yi tam ak nañu respecter rek li leen CNG di wax, parce que des fois tam nga sangu pendant 30 minutes, une heure de temps ci ay affaire yu cumukaay yooyu, war nañ xoolaat seen bopp, parce que loolu mayul kenn ndam. Je pense que à toutes les fois su ngeen xoolee ki gën a yàgg ci affaire mystique, la plupart du temps soo xoolee à 80 % moom mooy daal. Donc loolu vraiment na mbër yi entraîné wu, gëm seen doole et puis jàll ci leneen.
Vraiment, ñun en tant que promoteur, ñu gën maa xam ci Ouzin Production. Démb presque ay 0 heure moins ci nañ am information que ministre de l'Intérieur dafa génnee benn arrêté wane ni du mën a sécuriser li nga xamante ni mooy gala de lutte yi nga xamante ni ñoo nekk nii quoi. Mu nekk loo xamante ne information boo xamante ni vraiment bett nañu te xaw nañu métti trop quoi, wax dëgg Yàlla. Mais nag, par rapport ak li nga xamante ni moo nekk ci arrêté bi, xëy na gis nañ ko, nekk na loo xamante ni bon, ci par rapport li mu wax, lu war a mën a nekk la. Parce que tey bu gala amee, après gala bi ñu gis ay morts d'hommes yi si am, ay blessures, ay dégâts matériels yoo xamante ni si bëri yàqu na. Bon, ñi nga xamante ni ñooy sécurité, xëy na dinañ def benn recul bu ndaw pour xool nan nañ mën a def pour après, lan nañ ci yenn forme nañ mën a def pour mën a continuer seen sécuriser lamb yi.
Li am, est-ce que nekkul état bi daf leen di woon rek benn manière mu di li ngeen diggee woon ak ñoom respecté woo leen ko, maanaam heure lamb yi ak li nga xam ne ni moo di itinéraire bi ñu joxoñ mbër yi?
Waaw, loolu mën na ci bokk, parce que ku mel ni tey président Malick, vraiment tey gis nañ ni mi ngi jëloon li nga xamante ni mooy tous les promoteurs pour woo leen réunion tey pour ñu waxtaan ci li nga xamante ni mooy problème mu démarrage gala yi ak li nga xamante ni mooy fin wu combat yi. Far Yàlla li amaale ñu waxtaan pour fàttaliwaat li nga xamante ni mooy heure bi nga xamante ni moom nañ doon préparer gala bi ak heure bi ñu war a jeexal gala. Ñu ngi ko doon commencé 16h45, au plus tard ñu jeexal ko 19h15. Mais tey bi ñu waxtaanee ak situation bi nu mu am, promoteurs yi toog nañu waxtaan, xool nan la ñuy def pour gala yi mën a commencé 16h30 pour au plus tard 19h mu jeex, juste pour xool li nga xamante ni mooy en cas bu gala jeexee, sécurité bi mën a veiller ci population bi nga xamante ni ñëwoon nañ ci làmb ji pour mën a ñibbi ñoom ñëpp seen kër. Tous les promoteurs war nga mën a jël sa micro pour wax ak li nga xamante ni mooy askan bi, ci sensibiliser leen te xam ni làmb sport la, culture, fo ak ree. Bu ñu demee ba ay agression di ci am, bu ñu demee ba ay violence di ci am, bu ñu demee ba leneen ak leneen di ci am, vraiment bokkul ci làmb. Te xëy nañ gis nañ loo xamante ni xale yi ñu ngi ko ciy boole. Kon wax nañ mën ak sensibiliser ba nga xamante ni loolu mën a jeex. Kon loolu moom am li war promoteur bi mooy sensibiliser, parce que bu fekkee ne bu gala amee moo moor am, mais vaut mieux ñu arrêté làmb, parce que tamit bakkan du caaxaan. Bu ñu amee làmb, benn entreprise privée nekk à côté, ñu agressé ko, xam nga, yàq ay bagages am, bokkul ci làmb. Kon loolu bokk na ci li promoteur yi war a bokk di ko sensibiliser pour war a dindi loolu. Tey li ñu tënk moom, vraiment am nañ yaakaar ni bu ko ministre bi déggee, xëy na dina yëkkati mot d'ordre bi quoi.
Bu ko déggee, parce que lu loon commencé daanaka bon 16h45, ñu waxtaan boor ko démarrer 16h, au plus tard ñu pare suñu lamb 19h. Loolu yaakaar naa ne dañuy jàllale benn message le ministre de l'Intérieur. Bu déggee loolu, xëy na am nañ yaakaar ni dina arrêté li nga xamante ni mooy kii bi quoi. Boo xoolee li des ci koor gi rek, six gala moo desoon. Six gala moo desoon quoi. Gis nga tey jii am na suma xarit boo doon tëgg tey, ñu ko wax Amadia. Suba suñu beneen collègue ñu ko wax Bamba Milano. Dimanche Mouniang Production. Ah, li nga xamante ni mooy nu mu tuddati, dimanche, samedi Mouniang Production, dimanche ki nga xamante ni mooy Gaston Production. Le 27 ñu war a kii war a organiser waat ki nga xamante ni mooy Badiane Production. Muy six gala yoo xamante ni yëpp daf ko impacté, mais ñi ngi ñaan daal avant 48 heures ministre bi dégg affaire bi, mën a arrêté, dindiwaat affaire bi.
Acca mbokk yi, comme nag ni ngeen ko déggee, tey ji ñu ngi woon file ci arène nationale, ci buntu CNG. Ñoom ñi nga xam ne nag jodi amateur de lutte yi, li ñu daal di xam ne moo di gannaaw réunion bi nga xam ne ni daal dinañ koy amal, daal dinañu rek def ab moo daanaka daal nañu rek jagleel ab lettre ministère bi, daal di ko fay yóbbu. Jàpp nañu it ne su ko liiree fii ak 72 heures dina daal di rek ñëwaat ci li nga xam ne ni moo di nag décision am. Gannaaw loolee, yenn ci ay gala yi nga xam ne ni yu toll ci six waroon na am te nag mënut a am ndax mot d'ordre bi nga xam ne daal dinay génn. Su ko defee dañ leen di jox dig daje beneen yoon ci beneen sujet de reportage. Di jaajëfal bu baax a baax ki nekkoon ci cadrage bi ak montage bi di Ibrahima Khalilou. Jaa ngeen jëf.